Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi nag, jëmm ñi ñu jàkkaar lool, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci li nga xamante ne moom mooy àdduna wërngal këpp, ndax buñ nee Serigne Mara bu Serigne Fallou docteur, moom mooy ki nga xamante ne moom mooy borom xam-xam bu sell, bu set, bu wér bi, ki nga xamante ne nee naa leen kuskondrong moo ko féetee, moo ko feeñu, daal di koy tànn ci biir ñëpp, jox ko xam-xam bu wér boo xamante ne kenn du ko dindi, borom def gis. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu daal di wéyal waxtaan bi. Serigne Mara, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, amaat mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow tey.
Aouzu billahi mina seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Dinaan asadu an laa ilaha illallah, asadu anna Muhammadu rasulullah. Ginnaaw ba ñu santaate Yàlla, julli si Ahmed, di nuyu bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada, di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Fallou Mbacke docteur. Lépp lu mu sumb liggéey maam si Ahmadou Bamba, suñu boom kàttan na ko ba mun kaa yeggali. Aywa, bisimilah.
Ginnaaw bi ñu la nuyoo sëriñ bi nag, dañuy ñëw rek ci li nga xamante ne moom mooy tolluwaayu réew mi, ci li nga xamante ne moom mooy xam-xam, waaye ci li nga xamante ne rek saa su nekk bu réew mi tollee fii, ñi nga xamante ne ñoo mel ne yow dañ leen di soxla ñuy génn di dalal xelu ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais yi. Sëñ bi, tey dañ koy door rek ci li nga xamante ne moom mooy tolluwaayu réew mi. Tolluwaayu réew mi, ku ne xam na ne nag fi mu toll nii sénégalais yi tiit nañ, nit ñi kenn kenn lekkatul mu jàll, kenn nanatul mu jàll, ndax fi jamono toll nii kenn nelawatul, rey yi bëri na, faat bakkan yi bëri na. Keroog waxtaan nañ ci li nga xamante ne moom mooy faatu Aziz Dabala, am na loo xamante ne moom nga ma ci wax. Tey jii mbir yaa ngi progressé ba am ñenn ñu bëri ñoo xamante ne tuumaan nañ leen, jàpp nañ ne bokkoon ci lañ bokk, daal di leen ni ñoom tamit yóbbu. Sëñ bi, tey généralement ci mbir yi nga xamante ne xew na fi, boo ñu ci doon wax, waaye li nga xamante ne moom mooy faat bakkan yi nga xamante ne mi ngi wëy, ñu koy gis chaque jour, xale yi di ko def, mag ñi di ko def, jigéen ñi di ko def, góor ñi di ko def, ban jàngat nga ci am?
Waaw, lu may wax si dee boobu muy Aziz Dabala, comme niñ ko waxee, yal na ko Yàlla yërëm, jéggal ko ay bépp bàkkaaram.
Amiin yaa rabbi.
Mboolem képp ku mu fa fekk. Koo gis mu faatu rek, am mbiram law ba tollu une semaine, kooku waaye Yàlla la, nit ku baax la tamit. Aziz Dabala si boppam, maa ngi koy ñaanal fu mu jëm, yaa na suuf oyof si kawam ak mboolem képp ku mu fa fekk. Waaw, réewu Sénégal bii ñu ne si boppam, yàgg naa kaa wax, wax naa ko ay yoonu yoon. Dafa am ay jinne kiyaafin yoo xamante ne ñoo dugg si réew mi di xaftal xale ñuy rayante. Te deewu Aziz Dabala bi, comme que àgg na fu mu jot a àgg rek, nañ toog déglu, ñu xool fu wànne di mu jéeg bëtam. Mais dee bi si boppam, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewu. Waaw.
Mais sëñ bi, ginnaaw li nga xamante ne moom moo ci jot a xam am tey, ñi nga xamante ne teg nañ leen loxo, ñu nekkoon ay jegeñaaleem, nekkoon ay xaritam, ba ci ki nga xamante ne jigéenam la woon, nekk présumé moom tamit, ñu teg ko loxo, jàpp ne ci ñi nga xamante ne moo faat ci la bokk. Mbir mu yees bu gën a garaaw boobu mën na cee amaat.
Bu gën a garaaw boobu sax mën na see amaat, waaw, ndax dee bi si boppam, buñ ko audité ba teg ko fuñ ko war a teg, yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul.
Ah.
Noonu laa ko mën a waxee. Képp koo xamante ni si boppam bokk na si, Yàlla dina la weer ba nga weeru. Yàlla moo lay weer, ndax dee bi Yàlla moo koy nital boppam, Yàlla moo koy feeñal boppam. Képp koo xam ne bokk na si, suñu borom moo lay feeñal ba nga feeñ. Ku yebu nag, na nga si wax loo xam, nga toog déglu ñi nga xamante ni ñooy suñu kilifa, ñoo yor dossier yi. Ñoom ci boppam dinañ leeral mbir bi te lépp dina leer ci kàttanu Seydina Mohamed. Waaw.
Aïcha, maa ngi lay dégg léegi nga ne ma nga ne réew mi dafa am ay jinne yoo xamante ne ñoo fi dugg di def nit ñi ñuy reyante wala ñuy gaañante. Tey ndax amul lenn loo xamante ne mën nañ koo def pour mën a am jàmm ci li nga xamante ne moom mooy réew mi, ndax ñëpp sonn nañ?
Waaw, sarax moom fii nañ ko fekk, fii nañ koy bàyyi. Waaye Pikine si boppam, man lu ma métti rek, ñu ngi naan deew Aziz Dabala, waaye dama faa gisaat beneen crime biir Pikine.
Beneen crime, beneen dee biir Pikine.
Dee bu ñaaw. Ndax Pikine dafa am raw xaan boo xamante ne ñooy jaxase nit ñi, ñuy xeex. Xale yi nañu wut kaaraange, wut muslaay, xam seen bopp, bàyyi yeneen ñi nga xamante ne dañuy fréquenté ak ñoom. Pikine dafa am raw xaan boo xamante ni si boppam moo fa nekk, mooy jaxase nit ñi, ñuy xuloo di xeex. Il faut que ndaw ñu dëkk foofu xool bu baax fu ñuy teg seen tànk.
Xool bu baax ñu ñuy àndal. Waaw.
Tey yaa ngi ñuy junj beneen musiba boo xamante ne mi ngi fa war a am, mais tey boo ñu doon cerneel, maanaam ci góor lay doon, jigéen lay doon, ak kooku tamit ci lan la war a yëngu ba mbir moomu di ko dal?
Kii si boppam ci mbirum xaalis la, xaalis la ñuy jotee. Kii nag moom du dee, waaye dina xaw a sonn, te si mbirum xaalis nañuy jote. Ñaari jeune nañ sax, ay jeune. Xale bii nga xamante ni si boppam moom moo faatu ba Démboo Njaay démb, mu nekk nijaayam moo ko faat si lu ñu wax. Askanu Sénégal bu ñu bëggee nekk si loo xamante ni seen jàmm yaram la, maa ngi ñaan Diomaye, Ousmane Sonko, ngir Yàlla wala sóori, nañ toj monument bi si réew mi, ndax monument bi fii ak mi ngi fiy ne Dakar at bu jot mu tàkk. Réew mi saa su ne ñu nekk si tiis ak si naqar, ndax réew mi nga xam ne ay jullit dañ fay yeewoo rek, monument warut a nekk si réew moomu, ndax ñu nekk ñu ay jaahil, ay jullit xaqan nañ, ndax dañ naan asadu an laa ilaaha illallah, asadu anna Muhammad Rasulullah. Xale bii nga xam ne nag daa faatu démb démb démb, maa ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal njéggal, xaari ko àjjana. Waaye ñi nga xamante ni ñooy parents yi nañ jéem a gën a ànd ak seeni dal, ndax dëkk bi dafa fees dell ak ay deret, dëkk bi dafa jaxasoo, ñaawteef yi bëri na. Nañu moytu ko loolu. Képp ku si mereti na nga jàpp te nga ànd ak sa xel. Waaw.
Ayca, am na solo sëñ bi. Ci loolu itam, keroog bi nga xamante ne teg nañ waykat bi loxo di Sidi Diop, ñëwoon naa seet si la, nga ne ma Sidi Diop mi ngi ci loxol yoon, waaye du fa yàgg, dinañ ko bàyyi mu delluwaat ci ay mbokkam. Mu mel ne keroog taxaw na, bàyyi nañ ko, waaye dafa am lenn loo xamante ne bëgg naa nga ñëwaatal ma ci, ndax nee nga ma Sidi Diop kaso bi nga xamante ne jaar na fi dafa nekk loo xam ne dafa gën ci moom, waaye su génnee am na leneen loo xamante ne mi ngi koy xaar ci kanamam lu ëpp doole.
Waaw, moo tax ma ne la woon fii korog, ay mbokk Sidi Diop waru ñoo jooy, dañoo war a reetaan. Nan na nit nekkee si naqar nga naan ay mbokk diw waru ñoo jooy, dañoo war a reetaan? Kon kooku xam na lu muy wax. Neewoon naa fii korog, képp ku bëgg a doon dara si réew mi, nga nekk waykat, il faut que nga laal kaso. Man maa nga wax lii. Sidi Diop dugg na kaso, génn na, naataange dikkal na ko. Gis naa sax muy tëgg lu mel ne comme genre soirée, waaye soirée boobu dina fees dell te yokkute la siy am. Sidi Diop jamono jii may waxante yow, damaa gis kilifa goo xam ne kilifa gu màgg, sëriñu ñaseen goo xam ne ku Yàlla baaxal, da kaa téye turu Yàlla bu wér te da koy dugal xalootu. Te Sidi Diop si boppam jamono ji bidoom dafay yëg ci kaw, te gisaguma mu gaaw a wàcc. Ay mbokk Sidi Diop nañ ko gën a ñaanal, te kaay ma xamal nga waajuru Sidi Diop si boppam ku sonn si këru àddunaam, ku liggéey si këram la. Moo tax tey jii li Sidi Diop am yoon la mu am ko, ndax waajur ba moo ko liggéey kër baayu Sidi Diop. Sidi Diop daal nañ na ko jàkk te bu ko kenn piis. Te maa ngi ñaan lépp lu mu dugg, yal na ko Serigne Touba kàttanal ba mun kaa yeggali.
Amiin.
Ci kàttanu Seydina Mohamed. Waaw.
Ayca, am na solo. Sëñ bi nga xamante ne moom mooy Serigne Mara bu Serigne Fallou, moom lañ jàkkaarloo di sekk ak moom waxtaan. Waaye sëñ bi, bokk na ci saa su nekk buñ jàkkaarloo ak yow dig ñu wax lépp loo xamante ne rek ay xew-xew la yoo xam ne day xew ci réew mi, que mu nekk bànneex wala mu nekk safaan, waaye lépp loo xamante ne rek mën nañ koo def ba lépp loo xamante ne day am ci réew mi jàmm mën cee mujj, dinañ ci ñëw. Waaye léegi dafa am loo xam ne danga ma ko wax muy monument de la Renaissance bi, nga ne ma feeg jugu fi Dakar du am jàmm, dina tàkk. Waaye sànq danga maa junj immeuble boo xam ne danga ne ma gis nga ko mu daanu, bëgg naa nga ñëwaat ci ngir ñu gën koo bàyyi xel, gën a mën a moytu.
Benn bi si boppam dama kaa gis si dëkk àll yi, ci biir nawet bi immeuble bu daanu. Ma gis biir Dakar lu mel ne tàkk-tàkk. Dakar ma gis fa lu mel ne comme genre tàkk-tàkk. Damay ñaan rek, ndax ñun ay ndaw doomu nañ te Yàlla nañ yaakaar. Maa ngi ñaan kii di Diomaye, Ousmane Sonko, lu nekk ci palais ba, seen nguur neex na ba pare, te Ousmane Sonko ak Diomaye ñoo gën bépp président bu fi Yàlla yónni.
Ah, ñi nga xamante ne ñi ngi xarab nag yaakaar ne mbir yi daa commencé metti.
Mettiwut de. Dañoo toll ci réglage, dañoo toll ci lijjanti. Sa togg boo ko toggee Ndax su tàngee di nga ko mën a yàq? Déedéet, da ngay bàyyi ba mu sedd. Ndax ku koy lekk mu mun kaa lekk si xel mu dal. Ñoom Ousmane Sonko ak Diomaye si loolu nañ toll. Réew mi dina neexi ji. Te damaa gis sax ñu changé ji ëllëg suñu xaalisu réew mi.
Su ma la déggee, maanaam franc CFA bi nga xam ne moom la ñuy utiliser, gis nga ne dinañ ko soppi, moo de am beneen turu xaalis. Yeneen sëriñ yi nag dañuy bàyyi ba nga wax ba pare ñu génn ñoom itam ku nekk naan xaalis franc CFA bi dinañ ko soppi. Révélation bi mi ngi nii. Kon Sëñ Fallou Mara moom mooy ki nga xamante ne moom moo ko def, moom moo ko wax, te yaakaar naa ne lépp loo xamante ne wax na ko ci réew mi ngeen bàyyi ko xel, teg ngeen ci seen bët. Nee naa leen ay waxam dee leen ko déglu bu baax a baax te ngeen koy bàyyi xel.
Maa ngi ñoom si boppam. Ñoom duñu man, man duma ñoom. Wax naa ko ay midaade midaad ay yoon yoon. Man lu ma yor nekkul yëfu gone. Soo gisee sax su may def interview si géej gi laa leen indi. Lu ma yor xajul fenn fu dul géej. Diomaye, Ousmane Sonko dinañ changer xaalisu réew mi. Te bëgg naa ñoom si boppam nañ leen gën a bàyyi ak ñu ànd ak seen xel ak seen dal. Ousmane Sonko ak Diomaye, xërëm yi nga xamante ni dafa nekk si palais ba, nañ ko toj dindi ko. Monument bi ñu jëm kaa sàkkal pexe. Ndax Dakar tàkk-tàkk yi damaa gis mu bëri. Damaa gis kër yi daanu yi bëri si biir nawet. Damaa gis xale yi di soobu si géej gi di faatu si biir géej gi. Ndax géej gi neewoon naa fii ko dafa am ay xuddaam yoo xam ne dañ leen a tàggat si biir géej gi, ñooy xaftal xale yi. Réew mi dafa jaxasoo. Kenn mënut a wax lépp. Waaye maa ngi ñaan yàlla na fi Yàlla wis ndox bu sedd ci kàttanu Seydina Muhammad. Waaw.
Ayca, ginnaaw nag ba ñi ngi ci li nga xamante ne moom mooy li des ci émission bëreetul, dinañ wax ci li nga xamante ne nag moom mooy lan nga ñu gisal rek ci li nga xamante ne réew mi li fi war a xew, lan lañ mën a xaar loo xamante ne tey ay révélation yoo xamante ne sëñ Mara da koy def ne ah, lii nga xamante ne kat gis naa ko mu war a xew ci réew mi lii la, ndax bokk na ci saa su nekk li nga xamante ne da nga koy def te lépp loo xamante ne itam yaa ngi koy wax, macha Allah, ñi ngi ciy teg suñu bët.
Waaw, gis naa sëy yi nga xamante ni muy sëyi ndaw ñi. Ñu nit ñu siiw ñi. Nañu wut kaaraange. Dañu protéger seen sëy. Te bu kenn jaral alal tax nga dugg si sëy. Képp koo xam ne alal tax na nga dugg si sëy, alal du yàgg de. Képp kuy sëy na nga sëy si ngor, sëy te Yàlla tax.
Surtout.
Ma naan jigéen ñi nañu sëy te Yàlla tax, góor ñi nañu yërëm jigéen ñi. Ndax jigéen mooy suñu yaay te jigéen kenn du ko toroxal. Waaye daal damaa gis nit ñu siiw ñi, seeni sëy yu bëri dina tas.
Ñu siiw ñi.
Ma gis ki nga xamante ni dafay yëngu si wàllu micro. Ñu koy sànni feebar.
Ah.
Ba du yàgg dara gis naa mu faatu, nit ku ndaw koo xam ne day way nekk jeune.
Maanaam artiste bu ndaw buy way nekk jeune, gis nga faatoom.
Gis naa faatoom.
Te faatu bi du nag du maanaam day ànd ak loo xam ne nit moo ko koy def.
Waaw, def def la. Def def la. Ma gis joueur Sénégalais boo xamante ni si boppam muy fël bañ koy concurrence ak Sadio Mané.
Ah.
Joueur Sénégal bu ndaw boo xam ne day fël bañ koy jël di ko tëkkalee ak Sadio Mané. Waaye moom niveau am mooy xaw a ëpp tuuti Sadio Mané si réewu tubaab yi. Loolu gis naa ko. Ma gis si biir nawet bi kilifa gu mag bu màgg muy wàccum liggéey si biir nawet.
Sëriñ bi Waxoon nga ma loolu keroog te tey insisté waat nga ci.
Kilifa gu mag bu mag muy wàccum liggéey si biir nawet. Gis naa loolu. Lu ñuy nëbb te muy feeñ, takkum suuf, ki nga xam ne day way takk jabar takk suuf.
Sëriñ bi nag, sëriñ bi looy wax nii?
Waykat
Ah.
buy way takk suuf.
Bu siiw wala?
Waykat bu siiw la.
Bu mag wala bu ndaw?
Bu mag.
Way maanaam waykat bu mag, mais waykat bi jeune la wala de pas la, parce que yu mag yi dañoo bëri catégorie.
Waaw, waykatu jeune la.
Jeune la.
Ku def benn album, ñaari album rek, mag waykat bu mag nga.
Ah déedéet, mais su ma la déggee dafa am ay catégorie, ñoom Wally Seck am catégorie, ñoom Papa Youssou Ndour, maanaam ci âge boobu, âge bu mag bi wala âge bu ndaw bi?
Âge bu mag bi.
Ci catégorie ñoom Papa Youssou Ndour bi.
Déggoo ma, si âge bu mag bi. Gis naa nit ki nga xamante ni day takk-takk suuf.
Ah.
Di ko nëbb ba dil ba di kalaate muy feeñ.
Mu siiw ci réew mi.
Muy siiw. Xam nga luy njëkk a génn ay audio. Comme nu ma leeree ni mbirum Adji Sarr dañ koy dekkalaat, noonu na ma reer a takk bii nii may wax.
Mbirum Adji Sarr dañ koy dekkalaat ci réew mi.
Adji Sarr.
Ah.
Foo su ma dugg kaso.
Adji Sarr dina dugg kaso, sëñ bi?
Tëdd naa ba guddi gis ko.
Gis Adji Sarr mu dugg kaso. Mais Adji Sarr jamono ji daw na génn na réew mi.
Billaay wallaay Fii ba 10 ans.
Bu ñëwee si réew mi dinañ ko audité. Gis naa kilifa gu mag ci wàllum nguur. Ñu koy audité di jël alalam, du yàgg dara muy faatu.
Ah, sëñ bi, sëñ bi, sëñ bi, révélation yi diis na de. Est-ce que duñ ko yemale foofu sax daal di wax tuuti ci xam-xam bi? Man lii àttanatuma ko.
Kilifa gu mag.
Ah.
Ci nguur gi.
Ci nguur gi.
La
gi fi nekkoon. Dinañ ko audité.
Ñu koy audité muy faatu.
Ah, audit ba du egg.
Du àgg.
Allahu akbar. Ah, sëñ bi, yooyu yëpp yi nga fi wax yëpp yéeme na de.
Deewu ñaari mag ak rakk.
Ah.
Kër di daanu seeni kaw.
Ñaari mag rakk yi bokk ndey ak baay, kër dina daanu seen kaw.
Si biir nawet.
Allahu akbar. Ay waay, sëñ bi nag, loolu lépp nag nga xamante ne wax nga ko fi, muy ay yoo xamante ne yu doy waar la, yoo xamante ne yaakaar naa ne sax kenn ñaanul Yàlla mu am fenn. Lan la nit mën a def, sëñ bi, ba mucc ci yenn yi, ci côté wàllu ñaan, wàllu muslaay, wàllu sarax, wàllu lépp loo xamante ne mën na dimbali doomu aadama?
Wut kaaraange. Di sàq, di génne sarax. Xam sa bopp. Te desaan na de.
Ah.
Sëriñ bi nga xamante ni si boppam dafay biiral doomu jàmbur comme lii ñuy def.
Sëñ bi nag, loolu moom, ah, sëriñ maanaam buy toog ci télé yi di ñaan, di ñaanalaate.
Nit ku siiw la.
Ku siiw, sëriñ bu siiw fii ci réew mi.
Sëriñ bu siiw muy yëngu ci lii ñuy yëngu.
Ah.
Muy togampe doomu jàmbur.
Allahu akbar. Ah, sëñ bi Sëñ bi, loolu yéeme na de.
lii may wax nii. Te lii di ngeen si jot sax.
Ah.
Balaa nawet bii di jeex.
Ah.
Man maa nga wax loolu.
Ah, sëñ bi, loolu yéeme na de.
Ndaw ñi si boppam. Tama waxoon ko sànq. Nañu xool bu baax fu ñuy teg seen tànk. Ñuy xool ñu ñuy fréquentation. Ndax temps dafa seer. Te nit ki lépp looy perte sa temps na doon lu ko jar.
Billaay.
Nañu wut gàllaaj. Gàllaaj am na fi. Ñaandu am na fi, sàq génne sarax. Nee naa gisuma ku Yàlla bind dàq maa seet, gisuma ku Yàlla bind gën maa àgg si suñu borom.
Te yow yaay seetkat boo xamante ne da ngay seet di gis muy leer te doo laal petaaw.
Alxuraanu karim.
Alxuraanul karim ak turu Yàlla.
Alxuraan, turu Yàlla, lépp lu féete kaw. Alxuraan na ko féete kaw. Ak turu Yàlla.
Wallaay.
Si loolu laay yëngu, ndax si loolu nañ ma xamee. Waaw.
Ci wàllu tamit li nga xamante ne moom mooy léegi muslaay, yaa ngi koy wax, ndax amul tey ñaan yoo xamante ne mën nga ko jox nit ñi ñu koy jëfandikoo balaa ngay génn sa kër, xëy na nga def ko pour mën a mucc balaa ngay yéeg ci sa oto, comme ñiy guddee àll, balaa ngay ñib dugg ci sa kër, balaa ngay ñibbi sa kër, loo xamante ne tey nit ñi mën nañ ko utiliser di ko def ngir mën a mucc ci ñaawteef yi nga xamante ne mi ngi am si réew mi?
Képp ki génn sa kër, na nga tari Fatiha 11 fois, Tabbat Yada 11 fois, lii fi Xuraysin 11 fois. Boo ko defee, Yàlla mun na laa suturaal te di nga am prothèse, di nga am kaaraange. Ndax Fatiha mooy tëj, mooy tëj. Lépp lu féete kaw, Fatiha moo ko gën a féete kaw. Waaw.
Léegi léegi sa biir yi wax, yaa ngi may wax ne ma am na artiste bu ndaw boo xam ne day génn àddina, waaye li koy faat day bokk ci ñaawteef boo xam ne, maanaam liggéey boo xam ne dañ ko koy def. Loolu nga ma wax léegi. Tey jii mu mel ne ñi nga xamante ne ñi ngi def loolu bëri na, sànni korte yi bëri na. Am na ñoo xam ne dañuy xëy sànni la korte, sa tànk di neewi ba nga xëy dee. Am ñoo xam ne dañ lay sànni korte, mu nekk benn picc bu ndaw, nga naan picc bi sonal na ma de, picc boobu moo lay yóbbu. Tey jii sëñ Mara, ndax am na protection yoo xamante ne bu nit ñëwee ci yow di nga ko defal loo xamante ne tul paaka du la mën a dara, jaas du la mën a dara, liggéey du la mën a dara, sànni korte du la, yow daal da ngay blindé wu. Man loolu laa, parce que fi mu ne nii nag réew mi ñëpp a war a ñëw ci sëñ Mara blindé seen yaram ngir mën a mucc.
Képp ku ñu sànni korte ba ma gis ko sama bët bi, boo ñëwee dama lay faj si sensé te duma la laaj dërëm.
Ki ñu sànni korte ba nga gis ko, nga faj ko ba mu wér te doo ko laaj dara.
Xanaa say sarax ngay génn. Man lu ma yor, yërmande dong moo ma tax a jóg. Laajuma kenn dara. Jigéen ju taxaw mënut a am doom, loolu dama koy ñaan si gratuit. Say saraxu bopp ngay génne.
Ah, léegi dafa am kenn koo xamante ne bee passé, yaakaar naa seetaanoon na émission, mu interpellé ma si loolu, ne ma dafa dégg ngay wax waxu jigéen bu taxaw, te moom xëy na dafa taxaw, yàgg na ci sëy, def na ci léegi mu ëpp 8 at. Yàlla fu ne dem na fa nag di faju ci lim ma wax, dem na fu nekk, mais jamono ji borom këram nekku fi, dafa tukki wan ko ginnaaw. Ndax ginnaaw loolu yow mën nga ko ci faj?
Waaw, si kàttanu Yàlla, bu si Yàlla àndee, bu ñu déggantee, mun naa kaa faj. Ndax ñun moom ay jaam xeebu nañ te Yàlla dong nañu ñaan.
Waaye képp koo xam da ngaa taxaw, ma xam ne nekk mbirum Mbirum maa mën la.
Mënoo am doom.
Man dinaa si wasu àq te mën naa si dara ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Ñi nga xamante ne itam dañ lay gis nga nekk ak sa jëkkër muy kër yi, parce que ku xam ku ne xam na ne nag sëyu Sénégal dafa metti loolu, dama siy insister. Da ngay gis koo xamante ne day nekk si kër, dañ ko fay jëlee par force. Da ngay xëy rek ñaar sa jëkkër baat, wala nga xëy rek sa jëkkër soppeeku, mel ne du kii moo la takkoon, kii moo la mës a bëgg, moom nga nekkaloon, di def yoo xamante ne yow si boppam doo ko comprendre, alors que du tayee fam. Tey ñi nga xamante ne ñi ngi bëgg a sëy, bëgg seen jëkkër, bëgg a ñekk seen sëy ba kenn du ci mën dara, ñoom itam am na loo am ci ñoom.
Waaw, loolu dañ lay bindal ay Alxuraan, dagg xaatim bi, def si sa tur ak turu ku jigéen ki. Am na loo xam ne fas nañ la koy defal, am na loo xam ne dañ la koy kànnaaral. Loo wax sa jëkkër mu def, foo ko yemloo mu yem fa. Moo tax pesa da ngay dégg jigéen ñi naan la: sama jëkkër de dama kaa takk sama rafu sër, lu ma neex si lay dox, lu ma naqari du si dox. Loolu am na. Waaye nag balaa ma kaa defaral jigéen, day fekk nga nekk si sëy bu wóor, nga bëgg sa jëkkër. Ndax man du ma dugg si ay caaxaan, ndax kilifa laa. Waaw.
Ñi nga xamante ne itam fi jamono toll, waajur bu nekk war na ñag njabootam, war na protéger njabootam, ndax sa njaboot dañ xale yi dañuy génn di dem, jamono neexatul, rey yi bëri na, ñii ñi ngi leen di kidnappé, ñii ñi ngi leen di sàcc, dagg seen i bopp ak seen i baat. Tey ñi nga xamante ne njaboot, waajur war na koo ñagee njabootam ba këram am jàmm, njabootam déggal ko, ndax ku ne xam na ne xale yi am na âge boo xam ne bu ñu fa tollee dañuy nakaree waxal, ndey du leen mënal dara, baay du leen mënal dara. Ñi nga xam ne seeni doom dañuy jëfandikoo loo xam ne peut-être neexu leen, mënuñu si dara, dañ koy jooy fu nekk. Tey ñooñu ndax itam am nga ci ñoom loo xamante ne di nga leen mën a dimbali rek ba seen njaboot wëy ci ndigalu seen waajur, ba suñu leen nee toogal ñu toog, buñu leen nee demal ñu dem?
Waaw, am na ndomba boo xamante ni benn tëjukaay lay doon. Deru gaynde nañ koy ëwee. Bu dee góor la, góor bu të dox di naan sàngara, di taxawaaru, di ànd ak ay wagabon, ndomba boobu laa koy wutal ak sangatam. Bu dee jigéen la, dama koy def sangat bi, dafa ko fas. Fas bi boo koy fas, da ngay bàyyi ba jant bi di suux nga doog kaa fas. Ndax jigéen mënut a takk gàllaaj. Fas nga koy defar, dafa ko sangat mu sangu. Waaw, loolu moom xam nañ ci dara. Waaw.
Ayca, balaa ñuy jeexal, sëñ Mara, bu nekkee am na loo ci bëgg a yokk rek.
Lu ma si bëgg a yokk moo nekk ndaw ñi nañu lépp lu ñuy dugg si wàllum tukki, nañ ko seet.
Surtout.
Ndax nit booy déposé ay kayit, seetal say mbir, xam sa sarax. Booy wuti ji dara, nga xam couleur yére bi ngay sol, xam yan dàll ngay sol.
Loolu da cee am solo. Couleur yére beeg dàll yi ngay sol.
Am nañ kenn ku si ne am na sa kër. Am na lu méngoog sa tabixa. Am na lu méngoog sa bidéo. Yooyu da si am solo. Nga xam sa sarax. Am nañu nit ñi bëri yàqure nañ. Kenn yàqalu leen lu dul sëriñ yi. Ndax du ñu xam seeni sarax. Nit ki su xamee saraxam rek, jaru sax muy ñaan. Dama nga xëy génne sa sarax.
Génnee sa sarax.
Loo bëgg a lijjanti mën nga kaa lijjanti. Waaw, loolu kese la.
Waaye sa sarax nag, mën a gis sa sarax, seet bu leer a koy def.
Waaw, seet bu leer moo koy
Te seet bu leer, sëñ Mara moo koy def ci réew mi.
Waaw.
Fi jamono toll nii, àdduna yëpp nangu nañ ne nag yaay xalif général kulli seetkat ci réew mi.
Waaw, seetkat moom, seetkat yi am na si ñu bëri ñoo xamante ni si boppam.
Yaa leen di seetal.
Xam nañ man maay kan.
Yow yaa leen di seetal sax.
Gis naa si ay jigéen yoo xam ne man maa leen jàngal seet. Gis naa si ay góor yoo xam ne maa leen jàngal seet. Seet, gisuma ku Yàlla bind dàkk maa seet si kaw suuf. Lu ma yor dama kaa téye te dafa leer nañ.
Alors am na solo, mi ngi noonu. Kon internet yi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan, yaakaar naa ne saa su nekk ñu ci bëri dañuy bëgg di seetlu. Kon mi ngi noonu, adresse bu baax bi, bu fekkee da ngaa bëgg seet, seet boo xamante ne lépp loo xamante ne dafa nekk si yow, nga nekk Sénégal wala nga nekk bitim réew, surtout ñu nekk bitim réew, seeni mbir di dëgër, ñu am ay jafe ay jafe-jafe.
Te damaa yor damaa yor beneen Secret. Jigéen ji si yow sa jëkkër bëgg kaa téye ba du mooy.
Moo loolu kay biti la fanaan.
Yow naa si secret boo xamante ni si boppam jigéen ñi moo koy fas.
Ah.
Góor gu dem mooy ji jigéen, boo ko takkee sa ndigg, sa góor bu tëddee ak yow du mun si yow dara. Nga xam ne carrément dem na mooy ji.
Heure bu demee moyen ji, bu ñëwee nga yëg ko. Loolu jigéen ñëpp ko war a am, ndax dëkk bi wóoratul, feebar yi bëri na.
Fas lay doon. Fas lay doon. Yow naa ko si bu jigéen, yow naa ko si bu góor.
Loolu dama siy interpellé jigéen ñëpp, ñu wut ko seen kër yi, téye ko, ndax ku ne xam na ne xale góor yi kenn mënu leen a téye, dañuy dem te dëkk bi wóoratul. Feebar yi bëri nañ, jàngoro yi bëri nañ, te da ngay toog sa rukk jàpp sa ñaam, ñu dem indi la musiba boo xamante ne doo xam fu ñu ko jëlee. Donc yéen jigéen ñëpp, maa ngi leen di interpellé si li nga xamante ne wax na ko, waaye di soññaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg seet bu leer. Dama ciy insister, ndax tey ku ne xam na ne seet ñaan lu mooy buntu bi mooy seet. Tey bu seet bi leeree rek, lépp mën naa leer comme ni nga ko waxee, mais bu seet bi jaarul yoon, Sarax bi du jaar yoon te li nga bëgg doo ko am. Donc seet bu wér bu wóor, Serigne Mara moom moo koy def, te bu ngeen jokkowee ak moom, incha Allahu rabbi, di ngeen ñu woowaat ne ñu li ngeen waxoon dëgg la. Mi ngi noonu. Kon numéro yi day jàll à bas de l'écran. Bu ngeen ko woowee, fépp foo xam ne yéen a ngi fa ci àdduna bi wërngal këpp, di ngeen ko jot. Bu ngeen ko bàyyilee message WhatsApp tamit, dina leen tontu incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi.